Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon nu fas yéene sànni ay kàddu, di kàddu yi seede, di kàddu yi siyaare, jëmale ko ci kilifa yi nekk ci sunu kanam, di ay Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xafidahullahu wa raahu, mi fi toogal Cheikhuna Cheikhul Xadim. Ñaan sunu boroom yàggal ko fi te may ko wér lool, ba li mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja, àggale ko liggéey yi waajuram ju tedd yi fi jiitu woon, mu def ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko moom ci barke Xaadimu Rasuul. Di siyaare sunu waajuru bopp, di Sëriñ Xaalid Mbàkke mi fi toogal jotaay borom Daaru Muxti, moom it di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér bu mu àggale yéeneem. Di nuyu tey siyaare sunu kilifa bopp, di Alaaji Maam Cerno Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog jotaay fi Sëriñ Cheikh Awa Balla, tabarakallahu, te mat ko sëkk. Ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal waajuram ba mu def ko te ànd koog moom. Parce que yéene nag def ay kàddu yéenu kàddu yi seede jëmale ko ci jëmm ju tedd, jëmm ju mag, jëmm ju fees dell ak njëriñ ak xam-xam, di a Cheikh Mouhamadul Fadil, ridwanullahi alayhi wa nafaana bi. Jëmm joo xam ne sunu borom moo ko baaxee ci cër yi ma am ci Cheikhul Khadim. Ku ne xam ne cër yi ma am ci Cheikhul Khadim, bokk ci njabootu Sëñ Touba ci ndey ak ci baay. Yàlla def it mu bokk ci ulama yi gën a mag ci Sénégal, doon boroom alxuraan, doon boroom xam-xam bu mag boo xam ne lépp loo xam ne doomi soxna dana ko am, dana ko xam, xam na ko. Te bu nu delloo ci waxi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ci xamee ne boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi. Al ulama warasatul anbiya. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi, te yonent duutu wàcc gannaawam. Waaye nag boroom xam-xam yu mag yi ñoo leen fi wuutu. Cheikh Mahamadul Fadal ci ñooy la bokk. Doonoon koo xam ne ku fonkoon alxuraanul karim, bokk na ci cër yi ko sunu borom baaxe mooy doom yu góor yi mu jur yëpp wattu nañ alxuraanul karim, bind ay kaamil, soog caa toftal njàngu majalis. Te loolu bariwul doomu soxna yu ko sunu borom baaxee. Doonoon ko xam ni dundam gépp it da ko jeexal ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xam-xam ak liggéeyal Cheikhul Khadim. Ndax cër yi ma am ci Cheikhul Khadim, ni ma ko waxee, bari na lool, te loolu ndimbalul sunu borom la ak coobari sunu borom. Waaye teewul dafa jaay lépp ci ndigu taalibe, laxasaayu di liggéeyal Cheikhul Khadim. Gannaaw bu mu ko jaayee, mu wëlbatikuwaat ne njëg gëm ko jaayee defaat na ko addi Cheikhul Khadim. Pas-pas foofu la mën a yem. Yàlla def na ci ndigalu Cheikhul Khadim moo ak Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké, Sëñ Tuubaa joxoon na leen sunu waay, sunu maam di maam Cerno Ibrahim. Bari na loo xam ne ci njàngum majalis moo leen ko defal ba ñu fees dell. Noonu yi sëñ bi yare woon maam Cerno, jàngal ko lépp it, noonu la borom Daaru jàngale ak Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal. Tax na bokk na ci borom xam-xam yi gën a mag te réew mi di ko puukarewoo, Afrique di ko puukarewoo.
Njàngum alxuraan, fonk gum ko fonkoon tax na moom koo xam ne kii da nga bokkoon ci Seex, ci sëti Sëñ Tuubaa yi, foo bindee kaamil rek mu yóbbu la Màkka. Te loolu moo doon sawarloo njaboot gi ba léegi ci ëpp wattu alxuraan, bind ay kaamil, ndax dafa xam ne Cheikhul Xadim li mu gënoon a fonk muy alxuraan karim. Te alxuraan mooy li nga xam ne ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxe: xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbatiku di ko jàngale. Sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikhuna al Xadim itam joxewoon ndigal yu wér a wér a wér ci jàng alxuraanul karim, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'aana laa yansaahu. Nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a jege sunu borom tabaaraka wa taala, na nga sax ci di na nga jàng alxuraanul karim. Dal wax ne: xultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabburul qur'aani. Ne képp koo xam ne da nga bëgg ngërëmul Yàlla, na nga sax ci di jàng alxuraanul karim. Dellu jox ndigal nag nun taalib yi aju ci moom, nga xam ne ndigal li moom benn taalibe sañu koo bët baa waru koo bët, ndax dafa wax ne: kullu muridin bi yaloodu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xaddu sim. Bépp murid boo xam ne da nga aju ci man, man Xaadimu Rasuul, jox naa leen ndigal nga sax ci di jàng alxuraan. Foofu sëriñ bi tegoon alxuraan nag ak ni mu ko fonk woon, moo tax Cheikh Mamadou Fadal fu mos a nekk fa nekk sos na fa daara alxuraanul karim. Képp ku bokk ci njabootu Xaadimu Rasuul, ni ma ko waxee, boo mokkalee, boo bindee kaamil, mu bégale la yóbbu la Makka. Yemale ko woon sax ci njabootu Xaadimu Rasuul, yaataloon na ko lool. Yàlla it dimbali na ko, ndax moom la ñu wax mën a wax ne mooy Sénégal bi ëpp lu mu yóbbu ay doomu aadama Makka. Te Makka dafa bokk ci ponk diine yi. Waaye nag ki ko Yàlla def loo mooy koo xam ne am na kattanu, am na wér gi ci yaramam, am na kattan gi ci xéwal, maanaam mën na ko. Waaye loo am am wér te amoo xéwal gu ko goo ko mën a joxe itam, loola da lay daal di bu wàcc mbaa boog mu wàccandi la ba ba nga koy am. A Cheikh Mamadou Fadal nag, mboolem li ëpp ci bokk yi ak mboolem li ëpp ci taalib yi, yemale ko sax ci taalib yi murid ak mboole ak jullit yi, fépp foo xam ne ab jullit mos na fa nekk te am nisëri yi dem Makka, man ko ci ak wéram te amul xéewal gu mu ko defee, Cheikh Mamadou Fadal yóbbu na la Makka. Ba wax nañ ne li mu yóbbu Makka mat na 800 personnes, 800 nit. Loolu ndimbalul Yàlla la. Bu dee ci ak taalibeem, ku ne xam ne Cheikhul Khadim li mu gënoon a bëgg, Cheikhul Khadim ñaari yëf la gënoon a bëgg, moom la dénkaane woon, mooy ñu tabaxal ko néegub Yàlla bii ak defal ko tabax ak sampal ko daara ju ñuy jàngalee. Bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Moustapha jëfandikoo ne ndigal loole ba sos jumaa ji ba ab liggéeyam àggit, bi Cheikh Mamadou Fadel dikkee wéyal liggéey boobu, moom la wéyal ba mu yéeme lool. Moo njëkk a sos li ñuy wax ab carrière, ndax booba matériel yi jafe na te doj yi fañ koy jëlee di ak ba fi ñu koy indee lu doy war la woon. Yàlla baaxe ko muy gëstu di xeñtu bañ xamal ko dëkk bii ñu wax ndox di soriwul te loolu yi mën na fa am. Mu joxe ndigal ñu dem di fa doje, di fa wuti doj yi, di ko andi, di ko def ci jumaa ji. Musta bëgg dara ba liggéey jumaa ji ba mel nam war a mel. Bi jumaa ji àggee itam, mu sos fa daara ju ñuy jàngale xam-xam, jël sunu mbokkum bopp di Alxaaji Mbàkke Jaxate, ñu naan ko Sëñ As Jaxate, andi ko fa. Ba bari na ci Sénégalais yoo xam ne ay ulama lañu, waaye ci biir jumaa jooju lañ jàngale, la ñu jàngee, te lépp ci ndimbalu Cheikh Mamadou Fadal ak ci ngëneelam la. Noonu la ko toppee ci biir réew mi yëpp itam. Doon na koo xam ne mosta am soxla ci li ñuy wax matériel, Maanaam alal lépp lu mu mës a am da ko delloo ci bokki jullit yi, delloo ko ci doomu aadama yi, daw sax daw ko yemale sax ci jullit yi rek. Xam naa dénkaane bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax, dénkaane woon wala leeral gi mu leeral ne doomu aadama bu fi jógee aw yiwam lépp dagg na ba mu des yetti yëf, muy ilmun yantafau bi aw amalun saalih aw waladun yad'u la. Yonent bi nee na nit bu faatoo aw yiwam lépp dagg na ba mu des yetti yëf: xam-xam bu mu amoon daan ko joxe ñu di ci jariñoo gannaawam, moo xam muy téere bi muy bind, moo xam muy xam-xam bu mu doon jàngale, moo xam ñu mu jàngal ñooñu di jàngale, aw amalun saalih wala jëf yu baax mooy su ko tuddee œuvre sociale, moo xam tabax ay jàkka ak jumaa, moo xam tabax ay fajukaay ak yeneen yu dem. La ko ñetteel mooy doom ju lay ñaanal. Waaye lu dul ñett yi rek du fekk nit ci bàmmeelam. Ñett yooyu yëpp nag sunu borom baaxee na ko, dajale ci Cheikh Mamadou Fadal, ndax lépp lu musa am rek delloo na ko ci yoonu Yàlla, delloo na ko ci jaami Yàlla yi. Noonu la ko sunu borom melaloon. Yàlla def na itam loolu la koy firndeel te ñëpp it teg ci seen bët, mooy nekk na fi 21 at toog ci xilaaf ak Cheikhul Khadim, lu ne dikk ko fa fekk ak at ya ko jiitu nga xam ne it naka jekkit ab liggéeykat la woon. Waaye bis bi nga xamante ne ab liggéey mat na ba mu dellu ci borom bi tabaaraka wa taala, li mu bàyyi ci alal lépp lépp manqué na 1 million, manqué na 1 million de francs CFA. Kon kooku ku ne xam na ne lu mu mësaa am da koy delloo ci mbindeef Yàlla yi, jullit yi, lu mu mësaa am da koy delloo ci jaami Yàlla yi. Yàlla def na nag man mu amoon Yàlla baaxe ma ba mu amoon ak diggante bu rafet digganteem ak sama ñaari wajur. Ma joxe ci rek ñaari firnde. Benn bi mooy dafa am bis ma ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna Maymuna ñu fekk Ndindi waxtu takkusaan. Bi ñu dikkee fekk booba dafa am lu fa sëñ bi doon yóbbu. Bi ñu dikkee fi ñu fekk fa mbokkam ma di sëñ Ousmane Bousso. Naka ñu agsi ba toog rek mu daal ne Ousmane nettali sëñ Cheikh Awa Balla yoon wi fi Moustapha Fadilou jóge, léegi la fi jóge, muy sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Ousmane Bousso daal ne waaw, sëñ Modou de dafay ñëw léegi andi mboolem la mu bay ca dëkk ba ñuy wax Saam Yabal, di gerte di dugub, dajale lépp ñëw jox ko sëñ bi addiya. Sëñ bi bëgg ca lool, sant ko ca, ñaanal ko ca, jox ko ci it yaari ndigal. Benn ba mooy da ko ne mboolem mbokk yi kenn laa la ci royloo, te boo ko ree ba mel ni moom sama xol dana sedd ci yow, muy sa baay Cheikh Awa Balla. Mboolem taalibe yi kenn laa la ci royloo, mooy Moustapha Fall doom Cheikh Ibrahima Fall. Kon amoon na yaakaar wala amoon na cër itam ci sunu waajuru góor. Yàlla def na itam ak Cheikh Mouhamadul Amin ñi nga xam ne gannaaw Cheikh Moustapha Fadilou moo ci magoon, yëkkati woon na ko teg ko ci loxol sunu waajur di sëñ Cheikh Awa Balla fa Daarul Manaan, moo ko ak Cheikh Sidi Muxtaar moom sëñ Baara mi nga xam ne nekkoon na xalifa baayam, nekk xalifa sëñ Touba, ñoo fa bokkoon nekk fa Daarul Manaan, yàgg fa lool. Gis nga ci coobari sunu borom ñoom ñaar ñëpp kii moo njëkk a toog ci xilaafa sëñ Touba ki ci sët yi, kii wuutu ko ca. Yàlla def na itam digganteem ak soxna Maymuna ñëpp a ko xamee woon, ñëpp a ko ràññee woon, ndax bi sunu borom defee mu toog ci jataayu sëñ Touba, doon jëmmi sëñ Touba muy ci xilaafa gi, doom ju jigéen ji mu njëkk am ci àdduna sunu waajur la ko duppee, muy soxna Maymuna di soxna May Galas, moo njëkk a judd en 1945 ci xilaafa gi, juróom jigéen ñi. Yàlla def na itam doom ju góor ji mu saatloo moom mujj ko am, Sëñ Cheikh Awa Balla la ko tudde. Kon amoon na diggante bu ratax, bu rafet, moom àndoon ak suñu ñaari wajur. Kon nag loolu daal bokk na ci li nga xam ne mënees na ko seede ci jëmm ju tedd jooju. Bi may wax, bi ñu demee Ndindi te fekk fa sëñ Ousmane Bousso, dafa da ban fa laata jóge da sëñ Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu wa nafaana bi, sëñ Saliou mu mag dafa yónnee oto bu mag a mag boo xam ne man defe naa keroog la mos a gis oto mel noonu, muy une voiture américaine biig bu mag te gudd lool te ñuul. Bi mu ko andee, ñu ndaw yi ñëw ko bañ jógee bay dellu te sante ñooñu di andi addi yi, sëñ Fallu daal di waxaat ne waatal ma Cheikh moom yi ak soxna May Muna. Ñu dellu si, mu ne xam sama rakk joo xam ne de dafay andi addi yu yéeme nga xam ne néew na nit di ko am di ko joxe, muy fas mu mag, fas boobu yi nag dem leen ngeen xool ko te ñaanal ma ko. Lii daal defe na nooy yemoon ci daal ci gàttal. Dundam gépp da ko consacré ci liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala, liggéeyal Cheikhul Khadim mii waajuram waaye di sëriñam. Jàppee woon sëñ Touba. Am na benn anecdote rek, sëñ Abdou Fatah sax da koy nettali. Dafa am bis sëñ Fallu ñëw Darul Manaan, xam naa dafa jóge woon weti Mbakol, ñëwee Darul Manaan, laaj Cheikh a ngi fi, ñu ne ko waaw, mu ñëw ba nuyu ko ba jàll ñibbi si Touba, waaye jutut xam ne soxna may ma ngoon ca kër ga. Bi loolu amee, soxna si daal di yebal ndaw ci moom ne ko waaw, yow da ngay ñëw ba Darou Manaan, sa doomi sëriñ nekk fi, nga weesu ko fi ñibbi ba. Mu daal di jàng ba tax daal di ndaw li ma li muy dimbale mooy toogal tuuti, toogal taaxirlu ma. Ndaw li toog, mu daal di woowaat Alaaji Sëñ Buso mi ko doon dawalal, ni ko andi fas yi. Mu andi fas yi, sëñ Fallu duggaat ci delluwaat ba Darou Manaan, ñëw nuyoon teg soxna si, saafonte soxna si, daal ne sëñ Cheikh Balla xool li waay ngoone su tuuti waay di ma dëppaat, di ma dëppaat. Waaye loolu moo wax muy dëgg, taalibe Baay, seen taalibe Baay rek la. Yàlla def na itam moom Cheikh Mamadou Fadal bi ku baax ki génnee àdduna, Cheikhul Khadim, te bàyyi fi ñaari caatam yu jigéen yi di soxna Ami Cheikh ak soxna Maymuna, nga xam ne daanaka booba tuuti lañu, ndax soxna si booba 3 at la am. Bi mu demee ba mata dal alxuraanul karim, bi ko Cheikh Mamadou Moustapha dalalee ba noppi, da ko booleeg sëñ Alsaan Jaxate, moo ko jàngal alxuraan ba mu àggal. Waaye bi mu àggalee, Cheikh Moustapha da ko yebal ci Cheikh Mamadou Fadal, moo ko njëkk a tëralal tasawudu sixaar, jàngal ko lépp luy njàngu majalis. Moom suñu fallu si boppam moo ko jàngal soxna si. Moom nag moom, alhamdulilahi rabbil alamina, ñoo ngi ñaan daal suñu borom dolli xéewalam ci moom te mooy am sax, te yoon woowu mu jaaroon xàll ko, sunu borom baaxinu ba nu jëm caa aw. Xam naa du kenn mënta jëf la mu jëf mbaa nga mel na mu mel, waaye nag nu fas yéene rek aw tënku ci yoon wu mu awoon ba sunu borom baaxinu ba nu bokk ci ñi mu gërëm. Kon nag maa ngi siyaare ñi ko fi nekkal ñëpp, di leen siyaare ci bis bu tedd bii nu dëgmal, di siyaare mboolem bokk yoonu murit, di siyaare mboolem bokki jullit di ñaan sunu borom tabaraka wa taala al alil qadir mi mën lépp mu defal ndimbal ak tawfiix ba àgg ca ba ànd koog yéen ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, tàmbali siyaar bi, nuyu bi sëñ Abul Baraka nga xam ne moo toog jotaay ak Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem ay rakam, ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Abdoul Fatah ak mboolem njaboot yi ak sët yi yëpp. Kon loolu rek mooy kàddu yi ñu bëggoon a barkeeloo rek ci fàttali leenu jot a xamas akus néew ak Cheikh Mamadou Fadal. Barakallah, jërëjëf.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.